Ci soxla guddi goo nga xam ne moom ngeen di màggal, mu nekk tradition bu yàgg ci Touba, ngeen koy téye di ko féddali, muy njabootu Soxna Maymuna Mbàkke gi yëpp. Mu nekk nag guddi diine, guddi lislaam. Kon yaakaar naa ne mbooloo dafay ñëwit, xam nañ ko te xam nañ lim ba day takku lool. Waaye moo tax nag lépp loo xam ne matuwaay la pour mën a gunge, ndax foo naa ne toujours ni ñu koy faral di waxee, état day accompagner comité d'organisation yi nga xam ñoom ñooy taxawal bés yi nii, parce que am na ci loo xam ne ci loosu état la gàddu. Donc loolu xam nañ bu baax. Moo tax su bés bi jubsee rek, ñu waxtaan ak comité d'organisation bi, jàpp benn bés ñu daje. Biñ dajee nag, foo naa ne wax nañ mëbët yi nga xam ne moom lañ am yaakaar ak yéene que état dugal ci seen loxo, mu nekk ci ay fànn yu bari. Li ci jiitu mooy wàllu wër-gi-yaram. Donc foo naa loolu direction régionale de la santé dina ko def, muy juróomi poste médicaux avancé yi nga xam war nañ ko faa mën a taxawal, doftal ci également ay ambulance ak ay garab yu doy pour mën a jël en charge képp koo xam ne ñëw nga fa. Wàllu service d'hygiène, une semaine avant yaakaar naa moom la war a opération yi war a commencé, mu war ko ànd nag ak commune Touba Mosquée bi nga xam ne yàgg na di dugal loxoom également ci opération yu mel noonu. Li ci kii rek mooy une semaine boobu ñu jàpp également, wax nañ ko léegi, service d'hygiène mu am boo xam ne nañ ko def le 19 mars, foo naa ne pour mun a teel ko def. Wàllu set setal, ngeen jàpp benn bés bu mag muy le 23 mars pour setal bërëb. Loolu également SONAGED dina indi jumtukaayam, mun a nekk ay oto mais également ak ay agent, mais lëkkaloo ko nag ak taalibe yi d'abord, mais également commune Touba Mosquée bi nga xam ne aussi am nay jumtukaay. Su ko defee suñu boolee lépp, am nañ yaakaar ne du nekk coono ci kenn, te foo naa liggéey bi dina gën a taaru. Ci wàllu ndox, forage yi dinañ leen toppatoo, waaye pour éviter que mu am yenn jafe-jafe, sàkku ngeen également ñett citerne ndox yoo xam ne war nañ mun a ñëw accompagner également dispositif bi nga xam moo fa nekk. Wàllu assainissement, commune Touba Mosquée dina ci dugal loxoom ci ay rotation, waaye également ONAS sàkku ngeen également mu am juróomi camion diiru 4 fan moom ngeen sàkku. Loolu également dinañ ko jébbal kilifa yi pour xool nan lañ ko mën a motale. Wàllu courant, li ci ëpp solo mooy d'abord ñu fexe ba Touba nekk hors délestage, Touba ci boppam, rawatina nag également quartier HLM bi nga xam ne bërëb ba fa lañ koy defee, ak ñetti branchement provisoire ak benn groupe électrogène boo xam ne addu ngeen ci mu nekk fa diiru semaine. Donc sëñ Abdou Khadre egsi na, peut-être ñoom après su jotee rapport bi dina xool nan lañ koy mun a jëmale. Lépp nag suñ nee màggal day am loo xam ne moo koy laytaay, muy kaaraange, fexe ba nit ñi ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Loolu muy police ak gendarmerie dinañ continuer def seeni patrouille, rawatina ci bërëb yi nga xam mooy penc yi war a nga xam moo war a wër foofu noonu. Waaye fexe également am dispositif pour ñu sécuriser yenn dates yoo xam ne wala bërëb yoo xam ne moom la tubaab tuddee mun a nekk des zones sensibles wala des dates sensibles. Ñu nemmeeku ci ñaari conférence yoo xam ne war ngeen ko mën a organiser, da ngeen koy organiser, muy le 21 mars ak le 25 mars, mu nekk secteur gendarmerie. Loolu également sas nañ commandant compagnie gendarmerie Touba mu jël matuwaay yi pour mun koo sécuriser. Bërëb yi nga xam ne aussi fa la ñuy lewetale gàtt gi, nga xam ne loolu également mun na am mbir moo xam ne ay saay-saay kenn xamul, waaye loolu tamit foog naa gendarmerie dina ci bàyyi xel ba gën koo sécuriser également pour gën a aar bërëb yi nga xam ne moom la ñuy lawetale gàtt yi. Leneen rek mooy peut-être def dispositif pour aar kër yi nga xam mooy këru kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñooy dalal ay gan yu bari. Loolu également suñu amee liste bi moom la ñuy ñaan comité d'organisation bi, suñ ko teelee am, ñoom muy police ak gendarmerie dinañ xam yan lim la ñuy war a yóbbu kër gu ne ak yan matuwaay la ñu war a jël. Su laajee renfort ñu mën koo teel a laaj pour mun koo jël. Loolu également ñi ngi ñaan comité d'organisation ñu teel a indi liste boobu. Su ko defee après incha allah police ak gendarmerie jël matuwaay. Li ci des rek mooy liñ fa tënk yépp dina am ndaje boo xam ne peut-être préfet bu Mbacké dina ko seq ak comité d'organisation bi pour évaluer fan lañ ci toll. Loolu foog naa également dinañ ko wax. Su ko defee lépp loo xam ne mën nañ ko see jubbanti balaa bés ba, ñu mën ko see jubbanti incha allah. Di ñaan rek suñu borom yóbbuñu seeg jàmm. Di sàkku nag ci weeru tedd bi également, rawatina bés bañ dëgmal, ndax weer beeg bés bi àttana lu ne, ñu ñaanal réew mi, Suñu borom gën fee sotti jàmm, mais ñaanal également kilifa yi nga xam moom la ñu dénk réew mi, muy son excellence président de la République, muy son premier ministre, mais également ministre de l'Intérieur ak jëwriñ yëpp, ba su ko defee yaakaar gi nga xam ne moom la askan wi am ba teg leen ci bopp réew mi, suñu borom defal leen ko bu nekk njëriñu askan wi yëpp. Yaakaar naa Mbàkke yooyu lañ bëggoon tënk ci kàddu gi, di leen ñaanal également kooru jàmm, également ngeen delluwaat ci jàmm, incha Allah rabbi.
Kon dañuy feddliwaat cant yi, di feddliwaat ngërëm li ci turu Sëriñ Mahamadou Mahfous, ci sa jëmmi bopp ak ci préfet ak ci mbooleem chef de service yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di ko feddali itam ci monsieur le maire Abdou Lahad Ka, nga xam ne moom daa yor maire Touba, waaye dafa bokk ci njaboot gi, bokk ci organisation bi. Ëppuñ ko ci yéen fi ñu toog lii ñu def ni mënoon naa toog fii wuutuñu ci di ko def te kenn du ko xam ne. Di lu yóbbante ay cant ci sa ay kilifa, di ko dalee ci ministre de l'Intérieur, monsieur le premier ministre et son excellence monsieur le président de la République. Ñoom itam sëñ mi ngi leen yëgal bis bi. Bis bi nag day bis boo xam ne day bis bu am solo, di bis boo xam ne lislaam jëpp ñoo ko bokk. Ren itam sunu borom dogal muy daje ak 27 guddi, nekk le 27 mars 2005, muy guddi gi nga xam ne ci la alxuraan wàcc, muy guddi gi nga xamante ne bi dafa gën 1000 weer. Kon guddi googu buñ ci àggee, soxna si tànnoon ko di ci liggéeyal ki nga xamante ne muy wajuram wa ci lim gënoon a bëgg, mu di alxuraanu karim, ci ndigal loo xam ne Sëriñ Falilu moo ko ko joxoon. Ba mu fi jógee ba tey nag, ci njiital soxna Bali ak sëñ Mahfous, te tey jii sëñ Mahfous des fi nekk ab xalifaam, njaboot gépp ànd ko ak mboolem yoonu murid wépp ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Guddi googu mooy guddi gi nga xam ne moom la ñu waajalaat. Ñu di ci woo nag mboolem jullit yëpp, di ko fas yéene def na nga xam ne noonu lañ ko daan defee, te noona amul lenn loo xam ne soppi nañ ko ca te na ko soxna si daan defee, moo di jàng alxuraan, di jaamu yàlla, di ci bernde, di ci dajale jullit yi, ñu fanaane ñaan, fanaane jàng ba bët set, ñu ñaanalante. Kon loolu ñu ngi ci woo mboolem Sénégal gépp, bàyyiwunu kenn. Kon gouverneur, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaam.